Defe naa ne bokk na ci liy tabax adduna bi yëpp. Fer mooy tabax adduna bi. Ala Imran ñi bëgg a tabax ay gratte-ciel, ñi bëgg a tabax ay immeuble. Imam, fer liñ koy jëfandikoo moo bari.
Dëgg la.
Fer li mënta, maanaam fer, imam, mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Boo xoolee, balaa ma lay wax sax ci affaire arme bi, mais li doomu aadama yi di jëfandikoo suñu kër yi, il faut fer bokk ci bu ñu bëggee am kër wu dëgër. Imam, suñu oto yi ay fer la. Imam, li ñuy jëfandikoo lépp ay fer la.
Dëgg la.
Kon alxadid, ñu bàyyi xel ne mooy suratul hadid. Suratul hadid bii nag, imam, li ñuy tuddee bonne gouvernance, di nga ko ci jàng.
Bonne gouvernance.
Bonne gouvernance.
Ok.
Di nga ko am ci suratul hadid, incha Allah. Mu ngi commencé ci sabaxa. Xam nga dafa am juróomi saar ñu ñuy tuddee almusabahat. Almusabahat ñetti yi, suratul hadid yi, suratul safi, suratul hashri ñoo commencé sabaxa. Suratul jumaa ak suratul taxabuni ñoo commencé yu sabbihu. Gis nga ko, dafa am sabaxa ak yu sabbihu. Juróom-ñaar yooyu nag, bu ñu leen boolee, moom la ñuy tuddee al musabahat. Al musabahat, musabahat yi nag, suratul hadid ci la bokk.
Macha Allah.
Mais moom sabaxa la commencé, sabaxa. Verbe bi passé la, yaa imam, fi'lu maadi la.
Maadi la.
Waaw, maadi la. Sabaxa. Boo demee suratu saat, sabaxa. Boo demee suratul xashri, sabaxa. Fi'lu maadi la ko wax, la ko def. Soo demee ci jumaa, yusabbihu, fi'lul mudaari. Boo demee ci taxaabun, yusabbihu, fi'lul mudaari. Waaw, pourquoi mu boole maadi ak mudaari, passé ak futur? Pour wan la ne la day mooma la, day moomatu tasbih. Yàlla lépp a ngi sàbbal jëm ci suñu borom, yaa imam.
Ok.
Yàlla lim bind ci li am xel ak li amul xel yépp, ñu ngi sàbbal jëmee ci suñu borom.
Macha Allah.
Est-ce que da nga wax ji? Bi nga demee ci suratul waaqia bi ñu daaneel démb, mu ngi jeexee fa sabbih bisma rabbikal azim, wala déet?
Oui.
Sabal Yàlla fa la jeexee. Boo demee ci suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la, yow yonent bi, sabbih isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawa. Boo demee ci commencement wu suratul Isra, subhaana daf ko def masdar, subhaana allazi asra bi abdihi, daf ko masdar, imam. Kon nga xam ne Yàlla ñi Yàlla adduna bi yëpp, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum.
Ndeysaan.
Imam, Yàlla ñëpp a ngi sabbal Yàlla, mooy sellal Yàlla, teg Yàlla, maanaam bañ a teg Yàlla foo xam ne Yàlla méngoowul foofu. Loolu, imam, mooy sabaxa. Kon sabaxa mooy sabal na ci wolof. Sabaxa lillahi, mu ngi sabal ñeel Yàlla. Ñen ñoo koy sabal, yaa imam? Lan la wax mu ni sabaxa lillahi?
Maa fi samaawaati wal ard.
Merci. Lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf sabal na man léegi, sabalal na Yàlla. Fil maadi wal mustaqbal, imam.
Ndeysaan.
Lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al aziz, parce que Yàlla moo not jàmm ñi, al hakim, te Yàlla mooy ki xarale ci ni muy doxalee mbiru jàmm ñi, yaa imam. Imam, Yàlla ko xarala, Yàlla dafa mën gestion, li ñuy tuddee gestion la man. Mbiru nit ñi ni ko Yàlla rek la, yaa imam. Loolu Yàlla rek moo mën loolu.
Expert en gestion.
Expert en gestion.
Ok.
Moo waral maanaam sabaxa lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Gis nga ko, wa huwa al aziz, Yàlla moo not ñëpp, imam, wala xaalib. Imam, koo fi ndaw ci pongal, Yàlla faat na ko. Yàlla ñaata pongal la faat, imam?
Kenn xamul.
Ñaata pongal la faat, imam? Mooy aziz. Boo demee ci ñu doon ngand ngandu lu ñëpp, imam, ñëpp Yàlla daaneel na leen, te Yàlla moom kenn daaneelu ko.
Allahu akbar.
Mooy al aziz. Al hakim itam mooy ki xarala lool, imam, ci ni muy doxalee mbiru jàmm ñi.
Ok.
Liggéey bi ni mu koy doxalee, kullu yawmin huwa fi sha'nin, hein.
Ndeysaan.
Waxoon na ko ci suratu lan?
Ku la yema fi.
Suratu Rahman la. Merci beaucoup. Waaw, ni muy doxalee mbiru jàmm yaa imam. Moo tax nag Yàlla ñëpp a ngi koy sabal, yaa imam. Sabal boo xamul mooy subhanallah, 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 subhanallah. Ci ni ñuy sabalee Yàlla ci la bokk, yaa imam.
Très bien.
Aywa.
Mbokk yi, kon seen Tafsir 2.0 ak ñi fàttali chaque fois ban saa na nekk ak ban aaya. Oustaz mi ngi nekk ci premier verset, mooy aaya bu njëkk bi. Oustaz wax na lu am solo, nee na itam suratul Al Hadid bokk na ci saar yi nga xamante ni ñi ngi commencé dañuy sàbbal borom bi, mooy tudd li nga xam ne mooy gloire. Oustaz wax nga lu gën a am solo, moom mooy musabihaat yi nga xamante ni mooy saar yi nga xamante ni ñoom dañu tàmbalee di maanaam sàbbal borom bi subhanahu wa taala. Imam, loolu ñuy wax sax ce qu'on appelle la culture coranique, maanaam nit ñi dañu war a am culture coranique. Bu nekkee par exemple surtout Rahman, ñi xam ni am na 31 fa bi ay subhaan. Bu ne la musabihaat yi, nga ni saar yi musabihaat yi. Bu ne xemim, nga ni saar yi ñu am xemim.
Juróom-ñaar yi.
Waaw, nga xamante mooy culture coranique.
Effectivement. Loolu nag imam, kuy fo ci alxuraan moo koy mën.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku ciy fo moo koy mën. Li ñuy wax fo ci alxuraan moo koy mën. Buñ ne la Yaasin, buñ ne la xaamim, nga ne xawaamimu sab'i.
Ndeysaan.
Juróom-ñaar lañ.
Xale yi dañ koy wax juróom-ñaar la ñu tuddal la yëpp yaa imam.
Ndeysaan.
Musabahaat.
Ndeysaan.
Ñu ne la musabahaat, suratul musabahaat mooy lan? Musabahaat nga ne juróom la.
Oui.
Sabaxa yi ñett la.
Oui.
Mooy hadid bii ñu nekk ak safi ak xashri.
Ndeysaan.
Waaw, moo de mu nekk verbe passé. Def ko fi'lu maadi. Musabahaat yi ñaar yi fi'lu mudaari la ko def, te mooy verbe futur. Ban ak lan la? Ñu ne jumua ak taxabun.
Taxaabun.
Kooku mooy saqafatul quran yaa imam. Loolu nag ku ci fo.
Mu am amr.
Waaw, mu am sabbih isma rabbikal a'la, fa sabbih bismi rabbikal azim, subhanallazi asra bi abdihi laylan. Voilà, mu nekk masdar bi, nekk masdar bi, nekk passé bi, nekk mudaari. Lan lay tekki? Mooy day moomatul musabahaat, wane ne Yàlla lépp a ngi koy sabalal yaa imam.
Allahu akbar.
Ci la am xel ak ci la amul xel.
Allah.
Yaa xam jamaat la, moo xam nabaat la, moo xam xayawaan la, moo xam insaan la.
Allahu akbar.
Ñëpp ngi sabal Yàlla.
Maanaam ni ko Yàlla tase ci alxuraan ak façon bi mu nekk amr.
Merci.
Nekk maadi.
Waaw.
Nekk mudaari.
Nekk masdar.
Nekk masdar.
Merci.
Day wane kon tout le temps.
Lépp a ngi sabal Yàlla. Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ya imam.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Yàlla kay mu ne subhanallah, boo ko imam waxee, man nit la, dinaa dégg langage su nit, mais imam, bant yeeg xar yeeg bëy yeeg ñëpp ñu ngi sabal Yàlla ci seen langage, ci seen langage.
Très bien.
Yonent Yàlla Souleymane xam ne ci dara parce que moom Yàlla jàngaloon na ko langage su picc yi ak xar yeeg yëpp. Mais yow comme que déggoo ko.
Mantiqa tayra.
Bu waa mantiqa tay wa ullimna mantiqa tayr yaa xi. Yow nag comme que dégguloo ko, mais xar yeeg bëy yeeg lépp, garab yeeg tout, ñu ngi sabal Yàlla yaa imam.
Allahu akbar.
Ñëpp ngi sabal.
Xanaa loolu moo taxoon imam, ñenn ñi ñàkkoon bi naan zahaba ahlul usuri bil ujuri.
Aywa.
Bi ñëwee ñàkk, waaye gis borom alal yi ñoom di yu bëri ñoo ko mën a joxe wala ñoo ko def. Bi ñu ñëwee dana laa yoon saa Benn mbir lan la leen joxoon?
Am na solo. Am na solo yaa imam. Waaw, sahaba ahlul ujuri bi dusur yàlla adri, maanaam ci jàkk yonent bi la xewe woon. Dañ daan julli, bu ñu jullee am ñoo xam ne dañuy julli jog dem, am ñoo xam ne bu ñu jullee dañuy def baqiyaat salihaat. Baqiyaat salihaat, subhanallah 33 fois.
Mooy subhanallah.
Alhamdulillahi 33 fois, allahu akbar 33 fois, nga tëjee ko la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu ñu jullee ci jàkk yonent bi, gaa yi jóg dem, am ñoo xam ne dañuy toog.
Ndeysaan.
Ñi toog mooy lan? Borom barke yi. Ñoom day buñ jullee daal dinañ def subhanallah, baqiyaat salihaat, génnee joxe.
Ndeysaan.
Ñaa yi ñëw ci yonent bi ne ko: mais ñun zahaba ahlul ujuri bi dusur, xaw ma zahaba ahlul dusuri bil ujur, borom alal yi dinañ ñu ëppale ci Yàlla, dinañ ñu raw ci àdduna, raw ñu ci Yàlla.
Ndeysaan.
Yonent bi ne leen: lu tax? Ñu ne ñoom dañuy julli mais dañuy saraxe, te ñun amuñ lu ñu saraxe.
Ndeysaan, dañuy julli di saraxe.
Dañuy julli di saraxe. Yonent bi ne leen: da ngeen di bàyyi ma jàngal leen loo xam ne yéen it su ngeen ko defee di ngeen tolloog ñoom.
Ndeysaan.
Mooy lan? Su ngeen jullee ti ñoom bu ñu génnee saraxe, yéen wax leen subhanallah 33 fois, alhamdulillahi 33 fois, allahu akbar 33 fois, tëjee ko la ilaha illallah. Gaa yi di ko def. Buñ jullee ñi génn dem saraxe, ñoom ñu toog ci jàkka yi. Ñi daan saraxe toog ne: waaw, ñun lu tax ñii daan dem, léegi ñoom ñuy toog, lu xew? Ñoom it ñu laajte ko. Ñu ne leen ñii buñ jullee dañuy wax subhanallah 33 fois, alhamdulillahi 33 fois, allahu akbar 33 fois. Ñi am xaalis daan saraxe di ko def ñoom itam.
Dëgg la.
Buñ jullee gaa ñi def ko, ñoom it ñu toog defaat ko. Gaa yi defaat délégation ñëw ci yonent bi. Gaa yi dinañ ñu raw, lan ñu waxoon xam nañ ko te ñu ngi koy def. Yonent bi ne leen: innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha.
Ndeysaan.
Am déet?
Oui.
Lu baax ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla koy jox ku ko neex. Yàlla lay jox alal ngay am, maanaam ngay jaamu Yàlla di joxe di def ay tasbihaat. Loolu moom Yàlla la ko baaxee. Léegi nag booy xool lu Yàlla jox nit ki, bu yàggee nga añaan saa waay, dem leen ci li leen Yàlla jox. Am déet? Moo waral ñoom bu ñu jullee ñoom it def subhanallah, muy baqiyat salihat. Gis nga baqiyat salihat yaa imam, lu am solo la wax dëgg Yàlla, te bi ci jiitu mooy subhanallah 33 fois.
Ndeysaan, subhanallah mooy tasbih bi.
Yaa ngi ci musabahaat yi ba léegi.
Allahu akbar.
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
Ndeysaan.
Waaw, walakin la tafqahuna tasbihahum. Yow nit boo naan subhanallah, yow subhanallah ngay wax, yow doomu adama, mais xar mi moom subhanallah, yow déggoo langu xar. Mais alquran nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ngi wax subhanallah, mais nag walakin la tafqahuna tasbihahum, doo mun a comprendre subhanallah. Imam, dañ lay wax ne la kan moo ko njëkk a wax subhanallah? Subhanallah sunu maam Adama moo ko njëkk a wax.
Ndeysaan, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah dafa am, alhamdulillahi dafa am, la ilaha illa.